Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ba tey rek ñoo ngi mar fekkente fekk nag wala fekk si fii koo xamante ne nii tey moom lañ fi woo, jagleelu ko bés muy lu rëy rëy rëy, tuddee ko làmb, moom Papis Xarañ Lo. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Papis, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Boucar, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi nuyu internet Lutte TV, di nuyu waa Marlo, di am contentement bu
Tey ñu tuddee la làmb, nga jógee Dakar ak sa délégation ñëw ba Mar, naka nga sentir loolu?
Wallaahi gis nga li ñuy wax rek naa dama am lu ma bett quoi. Moom dañ ma gën a ñaax, wallaahi dama kontaan trop. Waaw, mën naa ne suma contentement tey moom am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, wallaahi, parce que ñoo fekk benn jëmm bu xeebu, xam nga, jël ko tuddee ko bés, xam nga, ñu ñëw jóge fii ak fii, xam nga, ñëw bi ni méttee, ñu taal ay gaal ñëw boo nangaan gàttandu ñu ànd ak ñun ñu indiwaat ñu fii, xam nga, te bi ñu ñëwee fii tamit gis nga image yi, gis nga, xam nga, non tey daal moom lii mosuma ko gis suma life, mosuma ko am, c'est la première fois, xam nga, mooy loolu quoi, kontaan naa trop.
Dégg naa si ay wax ñeneen ne ku la ëpp mbokk mënoo ko jëw, waaye dégg nañ si nit ñi ñu ne Papis dafa yëg nit foo ko gis ay bañam ngi yëg dem. Yow en fait ban attitude nga war a am yow envers nit ñi, maanaam ban comportement nga war a dund ak nit ñi ba nit ñi am fuñ la teg, am yëg-yëg bu nit ñi di am si yow?
Waaw, te ñoom ñoo baax rek. Te pourtant chaque jour sax man damay jàpp ne sax, xam nga, sama yar des na. Chaque jour damay fexe nu mu gën a yokkee sama yar, parce que xam nga ñun ay xale lañ, dégguñu fenn, xam nga, yar lañ war a wan nit ñi ak teggin pour ñu mën ñu ñaanal, pour ñu mën a dem ci kanam. Ñoom ñoo baax rek, xam nga, wallaahi, parce que ñoom ñoo baax, baax waral ñu tuddee ma lii. Xam nga, fii bëri na ñu fi nekk wala Marlo ci Dakar ñu soree, bien vrai que dama fiy ñëw, xam nga, Georges laay àndal, moom laa xam, xam nga, mais kontaan naa trop Georges, Jacqueline, xam nga, ak maam, xam nga, kontaan naa ak waa Marlo yëpp. Li ñu ma defal tey daal moom, dëgg yàlla moom rëy na trop, aw ma seen fay, dama leen di bàyyi yàlla.
Nga jóg tam say mbokk, say am di jàmm, say xarit, ñu gis ñoom Demba Xarañ Lo, ñoom Serpent Noir, ba si lay ndam, ñu gis ñu bëri daal ay kilifa ñu ànd si yow, bokk la si la bés bii nii, loolu la ñu wax.
Non, ñoom aw ma seen fay, parce que ñi ngay gis ñi ñëpp fii nii sama deret lañ, xam nga, su safaan amee ñoom ngay njëkk a gis, su bànneex amee ñoom ngay njëkk a gis, bu coono amee sax dañ leen di gis. Kon ñii sama dama leen di bàyyi ak yàlla, wallaahi. Gis nga laay, xam nga, boobu ba léegi gis nga coono yi muy daj, xam nga, te am na yeneen soxla yu ma waroon dox, dafa génnoon, xam nga, mais dafa bàyyi lépp ñëw, xam nga, ak gars yi ma àndal yëpp, xam nga, aw ma seen fay quoi, dama leen di bàyyi yàlla rek mu fay leen, parce que nit moom amul lu dul ay nitam.
Ginnaaw foofu am na nga xamante ne jàpp nañ ne Papis kersa geeg reetaan geeg yëpp bu combat amee, am na ñu jàpp ne sax Papis di xabtal wala day am lu muy def, lu muy yokk ci moom ngir doon beneen jëmm bu làmb amee. Loolu pour yow lan la?
Loolu dara, xam naa ni ñoo gis loolu rek, xam nga ni may demee la. Xam nga des fois bu fekkente ne da nga nekk ci sa liggéey, ci liggéey nga nekk, sa xarit sax bu ñëwee di wax ak yow da nga naan mu xaar ba nga focus si li ngay def ba pare nga soog a wax ak moom. Loolu kese la, loolu mooy waral, xam nga, ma ànd ceeg fulla def li damay bëgg a def, li may def pare dem. Mais des fois, xam nga, gars yi duñ la ci bàyyi, foog ñu jéem la tooñ, xam nga, wala yenn yi. Mais léegi moom mooy loolu, ku ma tooñ sax dama lay baal quoi, parce que xam nga tamit des fois da ngay génn, xam nga, dégg yaay kii moo doon jàppante, xam nga, loolu nekkul lu ma neex, nekkul lu neex sumay famille, xam nga, te tamit dama war a am soxna, xam nga, am ay doom tamit, xam nga, bugguma sama image ñu ciy gis yooyu chaque jour quoi.
Ñeneen ñi daal jàpp ne loolu danger la, boo xam ñu naan kii moom dinañ ko rey wala dinañ ko gaañ.
Des fois des fois waaw, des fois da ngay dégg sax, damay nekk ak samay copains, ñoom dañuy am ay xarit yoo xamante ne ñu ngi dëkk ay fii wala fii wala fii, xam nga, dañu leen di vocal di xuloo ñoom seen boy bi nii suñu ko kiiwee suñu liwee.
ak
Non, affaire yi du loolu quoi, du loolu. Affaire fit du foofu lañ koy wanee ay bu dajee ñun bu liwee. Non, non, affaire du foofu, làmb la rek. Gis nga yooyu mooy indi yeneen violence. Ñun ay jeunes lañ, xam nga, dañu war a wane lu un bon exemple quoi, mais pas toog di wax ay kii su ma kiiwee, su ma ko gisee, su ma ko kiiwee. Ñun ñëpp ay góor lañ. Bu caméra yi fayee, xam nga, ñu génn Du daje foo xamante ne ku ne xam nga sa bopp. Kon bu kenn jéem a wane sa bopp ci affaire yooyu. Bis yooyu incha Allah ku ma ci fekk ma taxaw nga dóor ma sax du ma la faale.
Kon daa mel ni Papis néew la ko nar a gis.
Loolu de incha Allah mooy am.
Mooy am.
Bu soobee Yàlla.
Mu mel ne nag jamono ji yéen a xew. Début bi métti woon lool, ngeen ñëw bëri combat bu métti, ñu daan leen. Ngeen ñëw defarwaat à moins de 3 mois, 4 mois, ngeen jàtt beneen combat daan avec la manière, nekk roi des arènes. Combat boobu yow, est-ce que yow sax amoon nga yaqin ne combat bi dina demee noonu?
Ah bien sûr, looy dugg lu nekkee moom doo ci am arrière pensée.
Dóor roi des arènes mu daanu.
Bu baax a baax. Ah, amoon nañ ci njort bu rafet de.
En tout cas nit ñi moom am na ñoo xamante ne moom njortoon nañ ne Eumeu Sène mën na daanu, mais ak ni mu daanoo moom.
Ah man de wax dëgg Yàlla moom loolu sax laa gënoon xalaat. Xam nga ku nekk li nga jàpp, man loolu laa gënoon gis quoi, waaw.
Jamono ji yéen a xew, promoteur yi leen démarché, ñi naan kase yi 150 millions, ñi naan 180, ñi naan 200, mais dégg foo daan si wéewu bay ne Luc Nicolaï jubóo na ak yéen.
Waaw, Luc amul jubóo. Luc tey bu fekkee mu di nelaw mu tàpp ko, ne ko Mamadou jógal nga dem bëreel ma ak Ama Baldé, su combat bi jeexee su ma dajalee li ma fay la, mu da koy def parce que lu ñu dund la ñoom ñaar. Moo tax côté boobu moom bul xalaat sax ci Modou mu yàgg. Xanaa peut-être il paraît que li ma dégg camp bi la xaw a yàggee, te xalaatuma woon ne sax dina yàggee foofu. Parce que Comme wax ji am na fu mu eggoon, man je pense que moom xanaa bu ñu ko fayeen li mu bëree combat bu mujj bi sax dafa waroon sëgg bëree Modou, bu dee li mu doon wax yi dëgg la.
Ginnaaw ñoom ñoo doon laaj. Am na am ñu jàpp ne combat royal lay bëri, foo nga waajal ko, loolu ñu bëri loolu la jàpp.
Combat combat la, combat royal la mooy différence bi couronne.
Couronne, waaw.
Kese. Léegi la mooy différence bi. Léegi boo bëree keneen ak yooyu loolu du dara.
Roi daa neex de.
Non, dama ne roi dafa neex, mais loolu tur la rek. Mais combat bi ak combat bi ñoo yem. Li ngay fere fii mu ngay fere fee, wala soit nga yokk tuuti, ñoo yem rek xam nga.
Pour yow day daw la.
Waxuma ko de, waaye daal nañ jàppalante suuf bii rek comme moom xam nga.
Ama Baldé ragalul de.
Ah, Ama du ragal, ragal du takk ngemb.
Mais daa am lu muy calculer quoi.
Ah xam naa dañ ko fay lu ko arrangé wul rek, mais man jàpp ma ne woon dina yàggee ci moom.
Non, kase bi moom am na ñoo xamante ne moom dañ ne buñ ko fayoon 100 francs war na mën a bëri.
Ci li mu doon wax, parce que xam naa ne moom li mu doon dëkkoo nii comme Modou. Bu doon Modou la du ñu am problème mu kase.
Moom la ne woon na ne bu Modou yoroon bekke sax mu fekk ko parcelle nangu bekke yi bu ma ko daan.
Toll nii de Modou yorul beeke, dañ koy jox moom mu jëndee beeke pour mu dem daan Modou, mais ba tey nanguwul.
Mais pour non, pour yow sincèrement yow lan nga jàpp ne moo tax mu affaire bi yéex?
Non mais xam nga ku nekk ak sa ak li la gënal. Peut-être dañ ko fay lu ko gënal rek.
Am na ku ma lire commentaire u Mame Less bi, am na ku ne Ama Baldé day waajal Modou Lo nii rek waaye dina jël avance.
Waaw, waaj moom ku parewul moo koy def. Waaw, waaj ku parewul moo koy def.
Kon parewul.
Waaw, yaa ko wax de.
Mais tamit est-ce que am na ñu jàpp ne Ama Baldé moo gën a doon danger si Modou Lo ko Tapha Tine, yow sa gis-gis fi loolu?
Modou bi mu dalee bëre ba léegi danger lay bëre. Combat bi njëkk yi sax arbitre bu sifflé ñi ñu koy booleel ñoo koy ëpp, dañuy daw dox ci kawam. Bi mu dalee bëre ba léegi ay combat saa yu jëlee combat ñoo danger la. Musul jël combat te newul jël na combat bi. Chaque combat ñu wax loolu. Ama moom bu doonee danger ci Modou moom, waaw, Modou war na te ko daan kay xanaa du doon danger.
Tapha Tine, Ama Baldé, pour yow ban combat moo la si gënal?
Bu gënal amateur yi, ah Modou jël ko moo ma ci gënal.
Mais pour yow personnellement yow boo bëggoon Modou jël?
Aw ma choix ci combat Modou di bëreel parce que fi ñu toll nii Modou il a tout fait, def na lépp.
Waaw, amatul lu muy prouvé ci làmb de daanaka vraiment.
Day xool ñu fay ko kase bu ko arrangé ak ki mu bëgg a bëreel.
Wut xaalis.
Xam nga des fois nga am koo xam ne sax bëgg nga bëreel parce que jàpp nga ne soo bëree kii dina neex, nit ñi dinañ kontaan. Xam nga nga xamante ne xaalis bi nga biñ la jox.
Surprise la.
Waaw, ñàkk nga ko ba mu leew la. Day am nga fayee ko ci lu ko jar nga dem bëre ji.
Mais pour yow daal jamono ji daal yow daal nag na avance ñëw jot nga dugg si àll bi.
Nee naa la man xaaruma avance pour dugg fenn. Gis nga fi nga ma fekk nii.
Fi nga dëkk.
Dèjà fii su ma dëkk la ak yeneen ak yeneen mooy dem ba seq ak ñoom loo xamante ne dootul nekk affaire de ay fay ak ay yooyu. Moo tax man xaaruma avance, famille lay doon. Xam nga tey jii nii bu doon làmb rek lañ seq kon du demee nii, famille la wallahi.
C'est vraiment accueil royal la ñu defal.
Non, lii mosuma ko gis wallahi. Tey dama kontaan trop trop trop. Xam nga di ñaan Georges moom saison bii ñëw mu dàq ci saison bi yëpp incha Allah, te loolu mooy am sax bu soobee Yàlla incha Allah.
Mais kon daal man kon daal am nga yaakaar ne Modou Lo bëre fii ak ay weer?
Ah Modou bëre ko gënal di parce que moom bëre ci lay teralee ñi mu war a teral, xam nga dimbale ci ay famem, parents ak ñi mu ci war a dimbali ñëpp. Kon moom bëre rek ko war, sinon day dem taalal loxo te Modou du genre boobu nangul ñaan kenn.
Laaj kenn du kuy laaj. Bëggul sax di ànd ak kuy laaj.
Kon Ama ne ko mu jël avance boobu.
Ah, Ama non, bàyyi ko ba pare rek. Bàyyi ko ba pare rek.
Non, moom kay non, moom kay pare na moom.
Non, garaawul, bàyyi ko ba pare rek. Xam nga Modou moom Modou moom, xam nga pour l'instant moom c'est que nit ñi ñoo bëgg Ama, mais Modou mais amul Non, pare amul benn adversaire rek Ama.
Yokkal ko. Amul choix quoi.
Ama Modou mooy moom lay neex rek mu bëre moom.
Waaw.
Yeah.
Amul lu leen lié quoi, loo xamante ne amul na ko forcé.
Yeah, amul du dara. Modou moom lay neex rek mu bëgg a bëre moom, mu bëre moom.
Am na ñoo xamante ne dañ jàpp ne Modou Lo bu bëri Tapha Tine nekk dafa daw parce que Ama moo daan Tapha Tine. Am na ñoo xamante ne seen mentalité.
Benn instant benn affaire dafa am. Modou lutteur la, ah day bëre. Promoteur bi moom mooy ñëw proposer Modou ki mu bëgg.
Modou jël.
Bu arrangé Modou mu jël ko, bu ko arrangé mu dem beneen promoteur ñëw, loolu kese la.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.